للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغراء وإني أحمد.
Gàddul sa xepp lu ñaw jëm àllu mbul wala mbos, gor say wu rëy mën la tax sabtaal nuroog sunu bos. Gàddul sa xepp lu ñaw jëm àllu mbul wala mbos, gor say wu rëy mën la tax sabtaal nuroog sunu bos. Duggal ca gotti Kajoor, taxan fa nganj yu mag, taal fii ba xam dana tee ceeneeri jant bi fës. Ronxel gilit Saalum ak Bawal ji Waalo ba Siin, jafal ca sak nit ba xam sa leer ga dees na ko gis. Ronxel gilit Saalum ak Bawal ji Waalo ba Siin, jafal ca sak nit ba xam sa leer ga dees na ko gis. Boo namatee taalu jàngub Alxuraan na nga ñëw ci ñànk wut si fi xal, ferñeent yaa ngi fi ne xus. Taalub ngëneel, jàngukaayu barke yiw mi ngi nii, mbootum xuraan mi fi goor bàyyi sëñ gërëy ka ko sas. Taalub ngëneel, jàngukaayu barke yiw mi ngi nii, mbootum xuraan mi fi goor bàyyi sëñ gërëy ka ko sos. Pastéef ndigal moom la doon xambee di upp ak a ëf ba réew mi yépp defi kaang, almet gu sell la kos. Askan wu nekk ci biir yoon wi defar na fa nit, fu daara baaxee ci réew mi bay na cay sasi sas.
Muy donga yi nga xamante ne ñoo fi jànge woon. Kon ñu ngi leen di gën a soññi bu baax. Lii sëñ boo di wax, ñu bàyyi ko xel ne lépp ñun la war, ndax daara ji diis na. Li nga xamante ne day mel ni luñ fi dajale la, bu fekkante ne woon jëmutoon ci tabax, jëmul ci dara itam, jëmmi daara ñànk ji dong bu ko doon doxal ci diggante courant ak ay am póot ak yi ci aju, 3 weer bu ko ci doxee jeex tàkk. Jël naa nag yeneen daara yi nga xamante ne moom la boot, nga xamante ne boot na yeneen ñeenti daara yoo xamante ne ci daara ji lañ soqi koo. Kon dafay mel ni yan bi diis na lool. Kon ñu ngi soññ ñëpp, rawatina donge yi. Jaayante gi nga xamante ne day mel ne tàmbali nañ ko, waruñu koo yemale rek ci bis bi jag, waaye war nañoo xool fu soree sori, dem ba àgg ci jaayante yi mën ñoo dimbali ba ñu mën a am suñuy rajoy bopp, jaayante yi mën ñoo dimbali ba ñu mën a am suñu basangi bopp, mën ñoo dimbali ba ñu mën a am suñu matlaay bopp, nga xamante ne lu ñu soxlaati dootuñu ko luwee ji, waaye dañ ko mënal defal suñu bopp. Loolu nag pas-pas la laaj bu dër ak yokk suñu pëstéef ak yokk suñu doxin. Ginnaaw loolu itam, noonu ma ko waxee ci wàllu jaayante gi, kon war nañ cee kiyaat sant soññewaat bu baax. Ginnaaw loolu itam ñu ngi sant mboolem xeeti kuréel yi daayira yi nga xamante ni aju nañ ci. Di sant itam dongo yi nga xamante ni ñoo bàyyi ko woon ci kër gi, seen soxna yi nga xamante ni ren ji taxaw nañ ci taxawaay bu rafet ci jaayante ñoom seen jëmmi bopp, waaye itam taxaw ci liggéey bi ci ginnaaw soxna Daba Jang ba liggéey bi mel ni nga xamante ne noonu la war a mel. Kon daal ci tënk, sant rek la ñuy def ak wane xol bu sedd guyu, ak it di soññee ci wàllu jaayante yi. Képp koo xamante ne defan nga ko, nga bàyyi ko xel bu baax. Koo xamante ne defoo ko woon itam, ñu ngi lay soññ ba at mu nekk sas woo xam ne tobbi nañ ko mu jëm ci jaayante gi, nga bàyyi ko xel. Loolu nag jotewut ak li la war ci daara ji ci bis bi nga xamante ne ay reçu la yu ñu war a dagg baa nga war koo daggal sa doom. Lu wàllu jaayante yooyu itam yëmalewuñ ko ci daara ji rek. Képp koo xamante ne yaa ngi dégg suñu kàddu te bëgg lu baax, ñu ngi la koy yëgal. Wet goo ci mën a jàppe rek, moo xam ci basang la, moo xam ci matelas, moo xam ci rajo, wet goo ci mën a jàppe daal ba daara ji mën a am ay bagage boppam ci lu dul bu soxlaatee ñu di ko luyee ji, ak bis bi itam mën a jag ni ñu ko bëggee, ñu ngi la cay soññi di tàllal ñëpp loxo. Xam naa kon kàddu gi foofu laa koy wàcce, di nuyu ñëpp, di gërëm lépp loo xamante ne jub na ci, ñu ngi ciy sant suñu borom. Lu ci dëng itam ngeen xam ne Yàlla daa dogal damaa mënewul wax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax a baax te di leen jaajëfal, di jiital ci cant gi Sëriñ Abo Gueye bi nga xam ne moo fi toog toogaayu Baay Sëriñ Gueye te mate ko sëkk. Ñu di ko ñaanal bu baax a baax, di ko sant bu baax te di ko jaajëfal, ndax wax dëgg Yàlla ku ne xam na ne sonn na ci daara ji lool.
Liggéey bi ñor na ko. Gis nañ ne lépp lum ne déwén nangam laa fi bëgg a def, ku ci teg ab diir bu gàtt boo ñëwee insha allahu taala da nga ko fekk. Kon nag noo ngi koy ñaanal naal yi mu naaloon ak yim xalsata naal yépp, Yàlla dimbali ko ba mu àggale ko ci sagoom te lépp ñu ànd kook moom. Ñuy sant ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ab liggéey, muy daayira bii nga xam ne ci laa nekk te sëriñ ji liggéey jiite ko. Ñu di leen sant bu baax, cant goo xam ne ñu ngi koy seereel sëñ Abo, di ko seereel sëñ Bas Gueye ak mbooleem ñëpp ñëpp, di wane daal neex nañoo àndal lool, ndax li ëpp ci mbooloo mi daanaka nekkuñ fi, ñee ña nga bitim réew, ñee ña nga ci yeneeni dëkk. Waaye jamono bu nekk saa yoo xamee ne ñu ngi leen di laaj ay addiya wala ñuy laaj ab social, da ngay gis ne ñoom ñépp dañuy mel ne ñi ngi ñànk ba tey di ci taxaw taxawaay bu rafet, duñ ñu sonal ci laaj bi. Tey buñ doon yokk teg bi dañuy jekki-jekki rek ne leen yokk nañ ko, te doo gis kenn ku ciy discuter mbaalu ko nuru. Kon loolu ñun amel nañ leen ak cant bu baax, te itam yéene ju sell lañ ci am, ndax buñ la ko xasee jox rek pare nañ ci, duñ laaj luñ fiy def wala nu ngeen koy def, lu ngeen di joxe ak lu ngeen joxewut seen yoon nekku ci. Kon ñoom ñu neex a àndal lañ, ñi ngi sant bu baax ñoom ñëpp, di seereloo ñëpp ne képp koo xam ne sa addiya joxe woon nga ko rek agsi na. Ñu ngi leen di sant bu baax. Liggéey bi nag bëgg nañ koo jébbale gannaaw buñ jullee timis ba noppi. Di sant mbokk yëpp, wane ne niñ daan am am nañ ko sax ba am lu ko ëpp. Kon loolu ñi ngi seereel képp koo xam ne bokk na ci liggéey bi, ñu ngi leen di rafetal ak cant, di leen ko jot li bu baax, di xam ne li leen waroon daal def nañ ko, mooy woo nañ leen ñu wuy si, ñu laaj leen ñu joxe. Kon li leen waroon def nañ ko. Ñi ngi ñaan nag Yàlla képp ku ci joxe dugal sab dërëm rek ci mbaar mi ak booleem liggéey bu fi am rek, Yàlla dugalal la ko ci liggéey Sëñ Tuubaa ba nga xam ne dara mënu koo yàq.
Di ziyaare mboolem ku teew ci barab bi, di ko sant ci wuyu si gi nga xam ne wuyu si na liggéey bi. Di jafal ay kàddu comme ni nga xamee ne sunu mag yi jiitu waxee nañ ko noonu, ndax daara ji ay génération yu baree bari la, waaye man ma bokk ci kenn ki jiite génération bu mujj bi, bi nga xam ne Sëriñ Abo bi ko Sëriñ Saalifu Mbàkke di indi ci ñànk gi, di ko ko jox, di ko digal mu fi xëy si di fi liggéeye Sëriñ Touba. Man ma bokk ca ña nga xam ne yooyu jamono fekk nañ ñu toll ci wàllu njàngum alxuraan ak samay morom. Kon lu baree bari fekk ñu fi ñu man koo seede. Lépp nag di ak taxawaayam ak farloom ak barkeb ki ko boole woon ak ñun. Kon nag samay kàddu dama koy jëmale ci mboolem ñi ngi ma bokkal génération ak képp ku ci nam ma jariñu, mooy di soññ sama bopp, di leen soññ ñu gën a góorgóorlu. Tey di rafetlu bu baax tamit taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi ba ñu àndee ba tey, ndax ni ko Sëñ Seex Jeng waxee rek daanaka moo am ci barab yëpp, mooy liggéey bi day mel ne jiit da cee mënta ñàkk, waaye farlu gi ñoom ñëpp wane nañ ko ba lépp loo xam ne wax nañ ko rek muy li ñuy digle ñëpp dañuy àndandoo nekkandoo ci. Loolu nag ñu ngi leen ci soññ ñëpp, di ko rafetlu bu baax tamit, di xam ne tamit képp koo xam ne yónnee woon na àddiyaam ak fu mën a nekk rek, àddiya ja agsi na ba dajale nañ ko ba jébbal ko Sëriñ Abo, di ñaan sunu borom mu boole ñu nangul. Daara ji moom ni ko ñëpp di faral di waxee rek mooy gannaaw wéeruwul ci kenn, te li ñu am wala ñu xam ko wala ñu ñuy naw fii lañ ko xamee, fii lañ ko mënee, te fayuñu ci woon dërëm, te nañ ñu yore woon noonee lañu mbooloo yu ñu ëpp nekkee fii ñu yore leen fi ak yeneeni daara yi nga xam ne Sëriñ Abo sanc na ko, te loolee lépp gàllu ci kaw Sëriñ Abo. Loolee kon laaj na ab taxawaay boo xam ne ñun ñi fi bàyyi ko war nañ koo taxaw, muy taxawaay bu mat sëkk ci lépp luy jëmale daara ji kanam. Loolee ñoo nga ca, waaye ñu gën a yokkaat yitte yi ba fexe ba saa bu Sëriñ Abo gersoo gis ñu ñuy woy ci ndigal tey wattu ay tere. Kon nag maa ngi soññ sama bopp, di soññ mbokki taalibe yépp fu ci waaye mën a nekk, lépp looy def nga jiital ci lépp luy jëmale daara ji kanam, ni ko Sëriñ Abo di waxee. Te bokk na ci loolee di fi ñëw lu bari di lijjanti daara ji, di xam gone yi ci li ñu nekk. Ñaareel ba tamit fa nga nekk loo fa mën di dajale ci ay àddiya Wala luy jëmale daara ji kanam nga di ko indi ci daara ji, dana amal njariñ daara ji. Te taxawaay boobu gis nañ ne li ëpp ci mbokk taalibe yi am nañ ko. Waaye di sant rek, di ñaan sunu borom mu gën ñoo kàttanal ba ni nga xamee noonu lañ ko bëggee ñu defee ko noonee.
Ndax nun ñëpp ban fi dalee dikk ak léegi, at mu ne buñ fi ñëwee, balaa déwén buñ fi dellusee fekk yeneen liggéey yu bees tàmbali fi yoo nga xamante ne yépp alal ju baree ko war a def. Te barab la boo nga xamante ne képp ku fi def sa yëf, Yàlla dana la fay, te loolee nga fi def du yàqu, te da nga ci jot ëllëg yowmal xiyaam na mu gën a rafete, na mu gën a selle. Ndax dara gënta doon farata fab sa alal def ci yoonu Yàlla. Te bu nu seetaatee sunu bopp bu baax, bari na wërsëg yuy yàqu ñu di ko dugal foo nga xamante ne fii fa muy dugg, dugg ci daara ji moo ko gën. Kon maa ngi soññ sama bopp, di leen soññi, képp ku ci am looy joxe, dee ko indi ci barab yu mel nii, ndax lu fi waay def yaa ko moom. Moo xam ñiy liggéey di génne asaka la, moo xam ñiy joxe addiye joo nga xamante ne bëgg nañ fa muy dugg mu barkeel la, ndax barab bii de lu fi waay def ñu defal la ko ci. Kon nag maa ngi ci soññ sama bopp, di ci soññi mbooloo mi ñëpp. Maa ngi ci soññ sama bopp, di ci soññi mbooloo mi ñëpp. Nañu góorgóorlu bu baax. Donga yi fi jóge woon dey, ñoom la leen war ña nga ca. Nun way juri donga yii fop suñu doom andi ko fi, noo war a xoolaat suñ bopp bu baax te yokk góorgóorlu. Lépp lu nu am nu di ca tibb bu baax di ko delloo si fii ci daara ji, mu doonub liggéey fii ci daara ji.
May soññu mboolem ñi ma sañ a soññ bu baax, di wax ni bërëb bii lépp lu ñu yëkkati def ko fi dey, am nañ ci njort lu rafet ci ni suñu borom dana ko nangu te danañu fay. Ba tax na it nag suñu ko nattee ci bërëb yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi, muy bërëb bi alquranul karim, danañ xam ne soppi aw doxiin ak góorgóorlu yokku jéego yi bu baax a baax jot na. Bu ko defee kenn ku nekk it seet ni bi mu fi jógee ak léegi sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi koy defal ak yokkute bu baax, mu natt boppam ca yokkute googee, bañ a yamati ci ay carte wala ay teg wala nangam, waaye kenn ku nekk di jaayante ak alxuraan, di yëkkati daraam lu takku di ko dugal ci biir daara ji, ndax gis nañ ne loolu rek moo ko mën a jàllale. Ndax yeneen bërëb yi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi, ma man cee joxe fu mel ne Kokki exemple, gis nañ ne ña fa jaaroon ñoo góorgóorlu del siwaat ca daara ja, lépp lu fa jag ñoom ñoo ko fa def. Boo demee daara ja ñan ko lépp lépp nga fa, àgg nañ sax ba jël seen moroomi dongoy daara di leen fay ñu toog ci daara jay jàngale, di tabaxal daara ja ay daara, di ko tabaxal ay université, di def fexe ba am ay waqfu yoo xamante ne mooy dox di dund di yor daara ji. Te loolu jàpp naa ne ñun ñi suñu amee pas-pas boobu ak jaayante googu, suñu góorgóorloo mën nañoo yegg fu gën a kawe foofu incha allah. Kon nag maa ngi soññ sama bopp bu baax, di soññ sama moroom yi donga yi bu baax, ci ñu góorgóorlu bu baax, kenn ku nekk natt boppam, jaayante ak boppam, at mu jot mu yëkkati loo xamante ni si ne day jëm si ci daara ji te Yàlla rek tax. Di sant bu baax Sëriñ Abo mi nga xamante ne moo nekk ci bopp daara ji, di doxal liggéey bi, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, suñu borom taxawu ko ba lépp loo xam ne yéene na ko ci liggéey bi suñu borom may ko noonu ak mboolem ku ko àndal ak ku ko yéene. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته.